Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf mbokk internet ba léegi ñoo ngi écrit jàmbaar Dame Sène a ngi nii, ah borom paquet yi ñu fekk ko fi moom tamit mu jógee ci combat digganteem ak Modou Dia, ñàkk combat bi waaye terewul reprendre na li nga xamante ne moom mooy ay entraînement am. Booba léegi nag waxtaan nañu ak moom, tey ñu am occasion pour waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee digganteem ak Modou Dia, mu wax ñu carrément lan moo ko daan, ndax ñàkkul ni seetaan nga combat bi, seetaanaat ko. Tey nag loolu laa bëgg nga wax ma ko, sa combat ak Dame ak Modou Dia, lan moo la ko ñàkkloo? Gannaaw bu ñu la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sama mbokk Gandiol Gandiol, sama mbokk Waalo Waalo, sama mbokk Séeréer si, di nuyu sama gaay bi nekk fii, sama gaay bi àndal ku ci mel ne Baye Laat, Bas, Mourou Sabale, Jal ak Xës daal yi. Di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di nuyu sama gaay bi entraîné loolu fii, coach yeeg ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Comme ni ma la ko waxee rek, da nga bëre sa diggante ak Modou Dia, renvoi yi bari woon na, mais chaque jour yaa ngi woon ci entraînement yi ba keroog bi nga sumee ko, ku la gis dina xam ne Dame Sène mii entraîné na, mais terewul sa adversaire noonu lay nekk ci ruqam di entraîné. Ngeen bëre ci biir bëre, dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi. Dama bëgg nag bul fi nekk sax di kii, nga wax ma erreur bi nga def ba daanu, nan nga def ba yóbbu ko ardo, lan moo tax exploité woo loolu. Dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi de A à Z.
Waaw Lamine, keroog moom ku gis làmb ji ni mu demee nga xam ne carrément bis boobu bis mu waroon ñàkk la rek, mais du sama yaafus moo tax ma ñàkk ko, du sama dara moo tax ma ñàkk ko. Bëri nañ ci biir bëre, moom lu mu am ci biir bëre bi exploité ko. Man li ma waroon def loolu la ma def, ma ko doon song, bëggoon song mu song ma. Man ba koy dóor double de gauche, dama bëggoon du ma dóor double de gauche, xam naa day fayu si bi fayu ma jiw ak moom. Ndegam bu ma dóoree bi fi may taxawee fi lay accès sama kaw. Mu dalee sama kaw tamit, maanaam conseil bu bëri moo tax ma ko doon jéem a téye ci biir pour sol ko naax. Mais man bu woon sama fort dëgg-dëgg, li ma gën mën mooy mu song ma bàyyi ko ba maxi ma soog a bëree. Damaa rëccu la moo tax bàyyi ko ba maxi ma soog a bëree, mais dama ko koj pour mu bañ agsi. Léegi bi ma koy bañ mu agsi, bi mu dawee ba agsi, jàpp sama ñaar ngemb, may rocc sama loxo pour bàyyi ko mu am li mu bëgg, fa la jeexal làmb ci. May rocc sama loxo, sama képp sama loxo bi, sama loxo, sama mee gauche bi, maa ngi jëm tourné sax biir bëre bi, maa ngi jëm tourné sax pour dóor ko tànk, mais boobu fekk na sore na, sore na ak man, daw na ak man ba mu arrêté fu ma taxawee pour dóor ko tànk. Loolu la war a làmb ji demee noonu. Mu am lu doon lu ma bett tamit, ndax yaakaaruma woon quoi. On dit vrai, ndax bu dëgg Yàlla mën naa ni loolu noonu équipe bi fii nii sax daa jaaxal gars yi li ma daanoon noonu, ndax foog naa ay 6 mois nga toog loolu daanoo woo noonu da lay bett. Coach si ma xam yëpp ba ci ñoom Modou ñëpp bi ñu ñëwee dañ ci carrément ñoom lii ni mu demee da leen bett, te effectivement noonu la man mi noonu la ma bettee. Mais nag xam naa lu waroon am la. Dinaa ci tirer leçon ëllëg su may bëre mbër ma am benn sër bu cëdd ci biir bëre bi.
Waaw, ci biir bëre bi excès de confiance da ngay jàpp ne am na fa.
Waaw, bu bëri bi ma ko seetaanaatee xam naa ne man bëri naag bëre fukk jeunesse bu bëri lu bëri lu bëri ma ko seetaanee.
Lan moo la yóbbu loolu, yóbbu ardo bi wala lan?
Non, du yóbbu ardo bi, même pas avant yóbbu ardo bi sax. Man gëm naa ne man wax dëgg Yàlla du ma jëw moom moo doon daan jour boobu. Tamit boo seet làmb ji dafa doon neex yëpp maa ko doon def. Yu mobilisé maa mobilisé, buy tuus maa tuus, maa ambiance, maa def lépp, maa jaay làmb ci bis bi maa ko jaay.
Guddi googu nan nga ko dundee bi la mujj daane?
Mu metti trop bis bi, làmb moom metti, dafa moom metti metti trop, ma dund ko. Mais nag sant Yàlla, parce que tamit ñun lu mënti am Dañ koy sant suñu borom, xam ne carrément ñun ay ndongo daara lañ. Lépp lu dal suñu kaw rek dañ naan lu gën la. Mais wax dëgg yàlla, def moo bett la. Bi ma ñëwee mu métti trop maag sama gars yi. Am na si ñoo xam ne dañuy yëg seen téléphone pour woo ma sax, mais dañ naan mënuñu ko. Ngir xamoon làmb ji fu ma tolloon, ndax man bis dama koy jox cër. Man làmb dama koy jox cër. Lépp lu ci war dama koy def. Du ma simeeku mukk ñu ni cim. Képp ku ma xam-xam ne man làmb mooy sama lépp. Maa bàyyi lu bëri ngir làmb. Kon tey lépp luy fulla ak fayda dama ciy def. Keroog nag suñu borom moo ñëw ay mbiram. Mais dara. Damaa ñëw war a daanu daanu. Kenn daanu ma. Man maa daan sama bopp.
Yow daan sa bopp.
Waaw.
Amul dara loo doon suuraale tamit ci adversaire bi?
Yàlla xam ne bàyyiwuma xel ci moom lenn. Bàyyiwuma xel ci moom lenn. Bàyyiwuma xel ci moom lenn. Loolu sax moo andi la lii nii. Maanaam may ma woon benn favori ci làmb ji. May ma woon benn favori ci làmb ji. Ndax damaa gis moom lim foore man dama cee mëne muy ay takk affaire yooyu noonu. Mais gars yi ay bu ko may mu takk la. Ba bu muy song maa ngi damay day takk si. Ma ne xaaral ma sol ko pour mu bañ ma takk. Mais su ma xamoon ni moom si suuf la jëm si, ma koy bàyyi mu mag si.
Nga am combat, ñi lay préparé ci côté contact bi, ñiy def dernier réglage bi, duñ bokk ak ki nga xamante ni moom moo lay toogal siège, ndax ku ne xam ne école de lutte Manga 2 nga nekk. Loolu tamit est-ce que amul lu muy jaxase ci mbër?
Waaw, loolu dafa pénaliser préparation bi lu bëri. Ndax ñoo préparé fii nii, boo gisee yow préparation ñu ngi fi jël si ma fenk ma ñu ma doon préparé. Bi man ma ñëwee ba ci kii bi ma toog ma gis gars yi keneen ko toog ci siège bi, man damaa bett ki toog ci siège bi damaa bett. Ndax foog naa ni mbaar mi nga xam ne moo daan toog sax, foog naa ni mbaar moo ci toog wala soit Tapha Junior. Mais su ma sama sago Tapha Junior wala Lato moo ma ci ñoo ma ci toogal ndax ñoo ma préparé. Mais tamit loolu yëpp incha allah lu ñuy gérer la suñu kanam lu ñuy régler la.
Ndax sa xel dafa nekk ci ñëw écurie Jàmbaar?
Waaw, loolu yëpp waxtaan la, loolu yëpp waxtaan la. Mais daal incha allah rabi te gérer loolu ba ëllëgee loolu dootul amati incha allah rabi.
École de lutte Manga 2, kan mooy directeur technique bi?
Wax dëgg yàlla instant yii nii nag su ma la waxee école Manga 2 pendant 4 ans yi demu fa entraînement.
War nga nekk ci école tamit, loolu daam loolu mooy lan, mënoo nekk ci école. Yow normalement école bi sax dañ la waroon a dàq buñ ko tegee ci wala sax waruñu woon a nangu nga bëre buñ tegee seen mbir ci yoon. École de lutte boo nekk 4 ans demoo fa. École ba règlement école war nañ ko xoolaat.
Sama fenu rek. Wax dëgg yàlla on dit vrai 4 ans ngi nii xamu fu ñu entraîné demu fa. Ku dee ak sa bàmmeel. Waaw kay.
Waaw, da ngay wax dëgg rek.
Dëgg rek na yàlla.
Léegi daanu nga. Boobu mu ne ko sa ñaar défaite.
Mooy sama troisième défaite. 11 victoire, 3 défaites.
Fu daam jëm?
Waaw, daa moom mu ngi nii rek. Man maa ngi sama entraînement nekk ci li ma war. Léegi affaire de combat nag moom ku ñu yàlla booleel ñu waxtaan ak suñu kilifa d'accord ni kii war nañoo bëre kii, dañuy bëre ak moom. Xam nga ma la wax, képp ku ñu yàlla booleel ñu xam ne kii lañ war a bëreel, incha allah rabi dañuy reyante bëre ak moom.
Mor Kankang, Youssou Ndour, ku fa daan?
Waaw, ñoo ñu si làmb dañu bëri seen combat.
Mais buñ paree ku daan laa wax. Ka daan kay moom ñaan na yàlla daan, buñ ci paree laa wax. Vainqueur bi loo ci wax?
Non, man maa ngi ci leen. Maa ngi ci Wax dëgg yàlla.
Soxla woo vainqueur boobu?
Vainqueur wax dëgg yàlla pare pour bëre ak ñoom. Waaw. Combat jànk laa bëgg. Combat Combat metti.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye. Gamou Gueye, non, Gamou Gueye na seet ñeen mu bëre ak ñoom.
Gamou nu muy seetee ñeneen ta nga yàgg laaj Gamou.
Wax dëgg yàlla. Daw naa ko laaj peut-être ma koy laaj bëgg bëre ak moom. Bëggul bëre ak man.
Sa doom nday la mujjee daan de.
Waaw, loolu dara. Lamb la woon rek. Mais Ñu ngi ci waxtaan bi suñu waxtaan li ñuy waxtaan bu sottee su paree dañu xam fu ñu jëm.
Kon kan nga bëgg a bëre?
Parce que tey dañoo war a waxtaan ak sama grand yi suñu entourage ku mel ne Pape Matar, Matar Ndiaye, Mame Gor, Bastafa, Maam Sa Ousa 2. Tey gars yi ñoo war a gis seen biir ñu waxtaan ñu xool fu ñu jëm. Parce que ñooñu ñooy samay lépp. Tey bu waxantee dëgg rek Ousa 2, Maam Sa, Mame Gor, Bastafa, Matar Ndiaye, Papa Gueye, Wari, ñoo ñoo yor sama lépp. Idi Mané, ñooñu tey dañoo am cër bu rëy ci man te dañoo war a waxtaan tey jii nii.
Tey tey tey.
Tey jii dañoo war a waxtaan.
Kon est-ce que daam du ma la jël si waat après?
Waaw, ñu waxtaanee par nag. Après li ci am.
Daa man defet bàyyigu leen daam làmb la.
Non, dama di borom jom. Man dama di borom jom. Am na xam ne mënu ma ko. Mënoo dëkk bépp ànd ak yow nekk sa ginnaaw. Lépp lu war ñu def ko ak yow. Man maa leen dese loolu. Ma ñëw mu demee nii damay sant yàlla. Mais tamit lii nii am na lu bëri lu may defaral si kanam. Defet bii nii dafa baax si man trop. Sant naa ci yàlla ba mu amee léegi nii.
Mais incha Allah lu bëri dina soppeeku. Di sant sama gars yi may jàppale yëpp, nga xam ne carrément si lu ma nekk dañ ciy nekk ak man. Ambroise borom asalem Grand Médine, kuy taxaw samay bés la. Ibrahima Diaw, responsable politique APR, daf may taxaw bu baax. Maam Góor, sama patron, sama lépp. Souleymane Wari, Diakara, Maap sa Ousa 2, Bastafa, Tafa Junior, Ndiaga Diop, sama Baye Fall borom États-Unis, sama fan sa club jigéen ñi, maa ngi jaajëfal ñëpp. Gis naa seen taxawaay ci bis bi. Sama booy nekk États-Unis, ñoom Toumane Ndiaga, sama mafia café gi, waa Italie, waa M3, waa parlement, waa TFC, ziar naa ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax gis naa ni amu yéen bi amoon ci combat bi. Kon nag bu demee dañ ci sant Yàlla. Di sant waa Combi, Lamine bin Koddu, di ko sant bu baax taxawaayam. Nijaay ma sogg, gis nañ seen taxawaay. Omar, ñoom ñëpp gis nañ ñu sonnoon ci affaire bi. Bu demee nii kon tamit dañ ciy sant Yàlla. Tafa Cissé, sama grand tamit, di ko jaajëfal bu baax. Naka taa xës daali Moudou Sabali, Baylaat, am di Moustapha, am di Moustapha, am di Biaye, ziar naa, kontaan naa ci ñoom ñëpp seen taxawaay. Di sant ci waa jàmbaar yëpp, waaw, sant waa jàmbaar yëpp. Di sant président bi mel maam Père Ba, di ko sant bu baax. Di sant waa këram Mansour Ba, di ko sant bu baax moom tamit, sama waay la. Papa Gueye Xeer, Papa Gueye Sokone, di leen wax ni carrément kontaan nañ, gis nañ taxawaay yi. Coach yi, coach Lato, coach Suko, Yaaram, Balla Diouf, ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. Bëri nekk fii yëpp am combat, di ñaan suñu borom may leen ndam. Njagoro sama fils ak Boy Frambeur, sama ñaari fils yi ñoo am combat, say yaar, say jàmbaar ak Laay Njombo numéro 2, di ñaan suñu borom may leen ndam incha Allah. Anaconda di nga ñaan ndam moom tamit, sama waa ji Baye Fall, di féliciter Bécaye, mais kontaan naa ci gars yëpp. Waaw, seen famille. Waaw, di masawaat, xam nga rek, waa famille John, c'est sama benn supporter Saliou John, sëñ Saliou. Waaw, di ko ñaanal fa mu nekk ne suñu borom tegil ko jafe-jafe yooyu.
Ndax combat bi lañ ko jàpp.
Parce que combat bi, retour combat bi la gars yi jàpp. Ku deful benn innocent bu deful, waxul, xamul nu mu demee, gars yi jàpp ko, indi ko affaire yoo xam ne kenn comprendre. Waaw.
Ma atte nañ ko.
Di masawu famille bi yëpp. Atte guñ ko, dañ ko renvoyé. Di masawu famille bi yëpp, naa leen carrément tey lii bu dalee si kawam, amaana bëgg-bëgg moo ko waral. Di masawu loxo sama waa ji xam ne yoon préparé ndo combat bi, moom tamit manifestation yi si affaire la gars yi jàppee, moom yoonam nekku ci moom tamit mooy loolu. Di masawu gars yëpp, sama gars yi nekk foofu yëpp maa leen di bëggee, ñoom Sadio Demba, ñoom Mondour, gars yi may woo chaque jour, yeeyaa gars yi nekk foofu yëpp maa leen di bëggee, di leen ziar, di leen bëggewaat, dige bëggee naa gars yëpp, yaa ngi jëf.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pap Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.